بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم المحمدي المعلوم مولاي أبو العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني، وسقانا الله من فيض بحوره بأعظم الكؤوس والأواني، وأسكننا معه بدار التهاني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu musloo ci seytaane, ñu ngi doore suñu kaddu ci sant Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi ñu defal, te bi ci gën a rëy mooy sedd gim ñu sedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy suñu kilifa ci bépp wàll. Di ko sant fa tabarakallahu ci xéewal boobu mu ñu defal, di ko ñaan itam moom mi xam dayo yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nañu wuutu ci jullil ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan itam julli googu Yàlla na yegg ci mboolem ay saxaabaam, ba lamb mboolem koo xam ne bokk nga ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñu Borom lépp luy ngërmaande ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla dotti ci rawdu sang ba di Mawlaaya Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Di ñaanal mboolem ay muqaddamam ak ay xulafaam, ku mel ne suñu maam si Alxaaji Umarul Fuutiyu ak suñu maam Alxaaji Ahmad Baro ak mboolem kàngam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi. Di nuyu fa tabarakallahu adduna bi yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu baay, suñu sëriñ Alxaaji Muhammadul Muniru Njegéen, di xalifa si Alxaaji Ahmad Baro, di xalifa si Alxaaji Muhammad radiyallahu anhu. Di nuyu it fa tabarakallahu suñu baay yi nga xam ne ñoo nekk ci xadra bi yëpp, di rakku sëriñ Muniru yi. Di ñaanal Yàlla képp ku bokk ci njaboot Alaaji Ahmad Baro, Yàlla na Yàlla defal sutura ci zahir, defal la ko ci baatin, si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu it fa tabarakallahu suñu baay Sëriñ Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ca Tiwaawan. Noonu it la ñuy nuyoo suñu baay Cheikh Mouhamadoul Mountakha Basiru Mbàkke ca Tuuba. Ñu yóbbaale géew mboolem xalifa général yi nga xam ne ñoo wuutu mag ñi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gën fee bàyyi, yokku leen wér, defal leen sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu it fa tabarakallahu ki nga xam ne mooy organiser émission yi di Enzi, di suñu nit, di suñu xarit, di suñu soppe. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Fépp fu mu bëgg a yóbbu télé bi, Yàlla na ko fa Yàlla jàppale ba mu yegg fa, si darajay maamam Alaaji Ahmad Baro radiyallahu anhu. Di nuyu it fa tabarakallahu waa Green, te ki si jiitu di Pape Sawlo, nga xam ne ñoom ñoo lënkoo Kassas TV, te mooy télé bi ñuy wax Green TV, di groupe de réflexion et d'initiative au service de la Hadra Ndiéguène. Yàlla na leen Yàlla jàppale si darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu adduna bi yëpp fa tabarakallahu. Mbokk yi, dellusiwaat ngeen ci seen télé Kassas TV, lënkoog Green TV, ànd ak seen mbokk, seen taalibe Oustaz Alhaaji Modou Ba, di fas yéene waat yeggale émission yi ñu doon def ci Mawlaaya Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Cheikh na Tijaani nag, démb waxoon nañ ay melo ci moom, wax ne moom mooy misbaaxul zaman. Foofu la ñu tënke woon suñu kaddu, wax ni Cheikh na Tijaani moom mooy lamp bi nga xam ne moo leeral jamono, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ni bis dana ñëw Tubaab bi coloniser àdduna bi, te bu boobaa dina bëgg mission yegg, te mission boobu ko mën a doxal mooy sëtam bi di Cheikh Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu. Moom Cheikh na Tijaani nag moo toog bis di sant Yàlla, daan ne: bada'tu bi hamdillahi fi kulli lahzatin bima qassani niltu aaliya rutbati, usalli ala jaddi, usallimu daiman alayhi fa innahu mablagu munyati. Mu ne man Cheikh na Tijaani daal maa ngi door di sant Yàlla ci bépp gendiku bu ma gendiku. Li may sant Yàlla nag mooy li nga xam ni Yàlla jagleel na ma ko, te mooy am gi ma am gën jaa màggi martaba, te mooy martabatul fathul akbar ak martabatul qutbaniyatul uzma ak martabatul xatmiya ak martabatul katmiya. Mu ne ñett ñeent yooyu suñu Borom dajale jox ma, yonent bi bégalee ma ko. Maa ngi si sant Yàlla bu baax ci lépp loo xamante bii ne gelmandiku naa ko ci àdduna, duma si jiital lu dul sant Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal gii nga xam ni defal na ma ko. Mu ne it bu may sant Yàlla it daa am ku war a tax ma sant Yàlla, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy albarzaxul akbar bi nga xam ni moo dox bayni wa bayna Allahi. Yonent bi mooy kiiraay bi nga xam ni moo dox sama diggante ak sama borom. Lépp lu ma sama borom may, maa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu may yëkkati it muy ak jaamu wala ak sellal jëme ko ci Yàlla, maa ngi koy teg ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal man Cheikh na Tijaani usalli ala jaddi usallimu daiman, maa ngi julli di sëlmal ci sama maam di yonent Yàlla Muhammad, julli ak sëlmal boo xam dafay sax diiru jamono. Fa innahu, ndax yonent bi, mablaxu munyati, mooy jotuwaayu sama mébét. Lépp lu may mébét ci Yàlla, maa ngi ko amee ci darajey sama maam di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Tijaani waxaat ne: aqulu tahaddusan bi nicmati xaaliqi wa shukran bima lii qad afaada wa ammati. Fa jaddi rasulallahi Taha Muhammadun, ana Ahmadu Tijaani xatmul ajillati. Cheikh na Tijaani wax ne: aqulu, maa ngi wax, tahaddusan, mbir mu may aji sant di waxtaane, bi nicmati xaaliqi, ci xéewalu Yàlla mi nga xamante bii ne moo ma bind, defal ma ay xéewal, te mooy martaba yi nga xam ni may na ma ko, ma am ko ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne daairatul wilayati boo fa demee, alqutbaniyatul uzma bi gën a màgg, man Cheikh na Tijaani maa ko ràngoo. Alxatmul wilaya fil ummatil muhammadiya, man Cheikh Seydi Ahmed Tijaani maa ko ràngoo. Nga xam ne bëri na nitu Yàlla yu ko doon ut, bëri na ñu ko doon mébét, ñu gàntal leen. Ku si mel ne Muhammad ibn al Arabi al Xaatami ak ponkal yi meloon ni moom yépp, jéem nañoo sàkku li nga xam ne moom mooy martabatul xatmiya, suñu Borom gàntu leen, yëkkati lépp teg ko sama loxo, man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Kon loolu danaa ko sante Yàlla, di waxtaane nag xéewal gi ma defal, ndax Alquran moo wax ne: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu dee daal ku nar a fay njekk nga, del waxtaane xéewal gi la suñu Borom defal, ndax suñu Borom mën koo dolli. Nee na man Cheikh na Tidiane, loolu moo tax may wax xéewal yi ma Yàlla defal, ngir suñu Borom gën a dolli xéewal gi. Mu ne maa ngi sant Yàlla bu baax ngir li nga xam ni suñu Borom defal na ma ko ci ay bëbbuk leer yoo xam ni mu ngi koy bëbbal jëme ko ci man, jox ma ndigal ma koy bëbbal jëme ko ci jaam yi, te mu nekk leer goo xamante bi ne day matale ci mboolem adduna bi. Fa jaddi rasulullahi Taha Muhammadun. Mu ne nag lii ma am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa mën a nekk, ndax sama maam moo di yonent Yàlla Muhammad, te mboolem yonent yi ci sama ron maam la ñuy sàkku li ñuy ut ci Yàlla. Kon mboolem góor Yàlla yi ci sama gannaaw la ñuy topp di ut li ñuy ut ci Yàlla. Moom la maam Haadi wax ne sa maama fi woon imaamal anbiyaa'i, nga dib sët doon imaamul awliyaa'i. Mu ne kon maa ngi sant Yàlla ci xéewal boobu nga xam ne defal na ma ko, ngir donn gi ma donn sama maam ci leer yi, donn ko ci jikko, donn ko ci tarbiya jaami jëme leen ci Yàlla.
Loolu it fa tabarakallahu mbooleem magi tariqa bi doonu nañ ko ci Cheikh Seydi Ahmed Tijani, te mooy defar nit ba mu jub ak boroomam, defar nit ba mu am connexion digganteem ak yonent Yàlla Muhammad. Loolu moom lu yomb la ci ñi nga xamante bi na ñooy magu tariqa bi. Am na benn góor boo xam ni daf doon liggéey Dalaa'ilul Xayraat, gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nuyu ko, mu daal di koy nuyu, mu xëy band loxo bi ne dootu ko joxati mindeef, ndax loxo bi jox na ko yonent Yàlla Muhammad, bu ko joxee keneen kon day mel ne kon jox bi mu ko jox yonent bi fonk ko. Mu dajeeg suñu maam Seex Alxaaji Umarul Fuutiyu, daal koy jox loxo càmmoñ. Seex Umar ne ko man du ma jël loxo càmmoñ, loxo ndeyjoor lañ may nuyoo. Mu ne ko waaw, ah man de dama liggéey Dalaa'ilul Xayraat diir bu yàgg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ma, bi ma feeñoo daan may nuyu, looloo tax ma ni comme loxo bi dama koo jox yonent Yàlla Muhammad, dootuma ko jox benn mbindeef ci kaw suuf. Cheikh Umar ne ko waaw, loolu de bu la neexee nag nga wax ko, mais xam naa yow gis yonent bi daf laa jafe, waaye man Cheikh Umarul Fuuti yu de fu ma toll maa ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad, te boo weddee lii ma la wax léegi ma dindi kiiraay yi dox sa diggante ak yonent bi nga janoog moom. Waa ji ne ko bu dee li ngay wax a ngi ci yow, wan ma yonent bi. Seydi El Hadji Omar jàng benn peru salaatul fatiha, yonent Yàlla Muhammad teew nuyu Seydi El Hadji Omarul Fuutiyu, nuyu waa ji daal di delluwaat. Te loolu fa tabarakallahu ñu ngi ci jamono, bëri na ay nit yuy weddi naan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu faatoo mënta nekk. Bëri na ay bindkat yu si bind lool, coow lu nekk ñu coow ko, waaye imaam Abdurrahman Suyuti daf leen a weddi, ndax nee na man nekk naa ca Qahira def tawassul ci yonent Yàlla Muhammad, yonent bi nekk Madinatul Munawwara, ma ne ko li ma bëgg mooy sa loxo bi génn nga nuyu ma. Moom la waykat bi wax ne wa saafahat yadu nabiyi tahira yada Suyuti bi ardil Qahira. Mu ne loxol yonent Yàlla Muhammad génn na ca jàkkaam ju tedd ja di Madinatul Munawwara, fekk imaam Abdurrahman Suyuti ca Qahira ta mooy Keer, daal di saafonteeg moom. Kon Seex Alxaaji Umarul Fuuti yi foofu la jaar ak waa ji. Loolu moo tax Seydil Xaaji Malik wax ni ñoñu tariqa bi ta mooy muqaddam yi koo si gis mën na laa sóob ba yeggale la ci Yàlla, waaye nëbbetu ak wàcce gu ñu wàcce seen bopp moo tax ñu tëj buntu tarbiya, ku ñëw ñu gàntal la. Waaye ñoom ñëpp koo ci dem te wéral sa pas-pas te gëm lim la jox dana la yeggale ci Yàlla. Te loolu ñoom ñëpp ñu ngi ko doonne ci ponkal mi di Mawlaaya Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Cheikh na Tijaani nag daal di joxoñ boppam ne ana Ahmadu Tijaani, man maay Cheikh Ahmed Tijaani mi nga xam ni sama tur boo ko calculé daf lay jox madat sirr, te madat boo ko calculé daf lay jox 80 40, daf lay jox mim 40 la, deux quatre, beneen deux quatre muy 48. Bu fekk see as sirru bi firi sekkare, sirru di 100, di 500, boo ko boole muy 548. Boolu mooy jàpp Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Mu ne kon man Cheikh na Tijaani xatmul ajillati, man maa kaste mboolem góor Yàlla yi nga xam ni ñoo doon ut wilaaya ci borom bi subhanahu wa taala, fa nga xam ni fa la wilaaya yam. Man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane maa fa farankulaay, te benn góor Yàlla dootuma fa fekk ba keroog bufte di wal. Te Cheikh na Tidiane bi mu waxee wax ji, sunu sëriñ di Seydi Mouhamadul Ghali dani ko waaw yow sëriñ bi, ndax yaa ngi ci wuri wala da ngaa màndi? Mu ne ko maa ngi ci wuri, dara daluma. Mu ne ko waaw, ndax lii nga wax ëllëg benn nitu Yàlla du ko wax? Mu ne lu nit mën a wax ci àdduna du wax lii ma wax mukk. Kenn ñemewul wax ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci ndoddu nitu Yàlla yi. Mu ne waaw, bu nit juumee ba wax ko nag? Ñu ne ko ah. Mu ne képp ku ko wax doo fanaan, ndax nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo la raw danañu la kompuloo ray la ci guddi googu, doo fanaan. Te lu ne dégg nañ nit wax ko, waaye kenn déggagul ku wax gannaaw Cheikh na Tijaani ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci kaw ndodd bépp góor Yàlla. Cheikh na Tijaani wax ne farijlaaya haataani ala kulli aarifin min annasati al ula li axiri nafxati. Mu ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci kaw ndodd képp ko xam Yàlla. Te loolu doonul ci jamono ji may dund, déedéet, ba Yàlla walee Ëffee bufte bi, àdduna bi sosu, ba keroog ñuy wal bufte bi, àdduna di tukki. Nee na ku fi góor Yàlla rek, man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane jël naa sama ñaari ndëggu teg ko sa kaw ndodd te dinga ma nangul ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu wax ni fii rek la wax di bëree, mais fa qawlul xaqi munfaridan, bu ñu dajee ci xadra Yàlla bi, benn kàddu moo fay jóg, kenn koy yëkkati, mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mooy nitu Yàlla bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne ko: man yonent Yàlla Muhammad maay tëbbu yonent yi, waaye yow Cheikh na Tidiane yaay tëbbu nitu Yàlla yi. Moom la Cheikh na Tidiane wax ne: wa ruuxi tumiddil aarifina wal awliya wa ruuxu nabiyu tumiddu ahla nubuwati. Mu ne sama ruux man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mooy tëbbu mbooleem ko xam Yàlla, mooy tëbbu it mbooleem góor Yàlla yi. Sama ruuxu maam di yonent Yàlla Muhammad mooy tëbbu mbooleem yonent yi. Kon ñaari géej moo am, bahrul wilayati ak bahru nubuwati. Bahru nubuwati te mooy géeju yonent, yonent Yàlla Muhammad moo fay nandale. Géeju wilaya, Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo fay nandale. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Tidiane waxaat ni: wa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrina umidduhu bi qadri ma lahu min fadilati. Mu ne képp koo xamante bii ne nitu Yàlla nga, ak noo mën a nekkee nitu Yàlla ak loo mën a doon ci àdduna, ci sama géej gi man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane laa lay tëbbe ci kéemtalaay la ngay jagoo ci ay ngëneel, man Cheikh na Tidiane maa la koy jox. Te loolu fa tabaarakallahu, tey ku nekk sa kër am na robinet, yaa ngi fay root di jariñu, te robinet boobu moo la jox ndox yow, waaye robinet bi li ko jox ndox mooy Lac de Guiers, te yow musoo faa dem, xamoo sax fu Lac de Guiers féete. Kon mboolem nitu Yàlla yi ay nawaab lañu ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, ñoo ko wuutu ci seeni tariqa, waaye ki leen di jox leer ak di leen joxi mbóot ak di leen sol ay wilaaya ak cër mooy buntu bi di Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, te lii benn nitu Yàlla weddiwu ko. Wa ma faada min zaati nabiyi Muhammadin talaqatuhu zaati dëra min duni wasilati. Mu ne bépp leer boo xam ne bàyyeekoo na ci jëmm yonent Yàlla Muhammad, benn nitu Yàlla amul kartanu taxaw mën koo gàttandu ku dul sama jëmm man Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Danaa jël ci yonent bi ba doyal, doog a gestu jox nitu Yàlla yi. Mbooleem góor Yàlla bu am te doo yonent bi, doo saxaaba yi, doo yonent Yàlla Muhammad, nee na man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, loo am lu mu rëy rëy, man Cheikh na Tidiane maa la ko jox. Te loolu sama maam moo ko teg sama loxo ngir ma jagleel ko li nga xamante bi ne moom mooy mbindeef. Waaye Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, loolu dafay dëggal rek la nga xam ni moom la ko Cheikh Mouhamadul Wanjali waxoon, ne ko bam ne ko ñaanal ma ma am alqutbaniyatul uzma, mu ne ko laka akbaru min zalika, xamal ni am nga lu ëpp loolu. Te sax yow Cheikh na Tidiane, la budda an tudrika maqaama Sazali, mënul ñàkk mukk yow Cheikh na Tidiane nga jot maqaama imaamu Sazali. Te imaamu Sazali bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ni ñoo gën a màgg cër, gën a màgg daraja ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, dafa jaadu fi mu ne ci jamono ñu xam kan mooy mawlaaya Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Dinaay wax nag ci wax boo xam ne wax bu simple la, ne tariqa boo gis si Alxaaji Omar ca biir, tariqa boo gis Cheikh Seydi Alxaaji Malik ca biir, tariqa boo gis Seydi Ahmad Sukayri ca biir, tariqa boo gis maam Alxaaji Abdullahi Ñas ca biir, tariqa boo gis maam Tafsir Alxaaji Ahmad Baro ca biir, tariqa boobu war ngaa xam ne tariqa bu doy waar la, te mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Moo tax taalibeem ba di jooy di ut xettal ci moom, ne ko: mawlaaya anta almurtaja lii fi lwara wa siwaaka la arjuhu tuula xayaati, wajjahtu amali ilayka wa xaasha la alqa muraadi fi jamici xibaati. Mu ne mawlaaya, yow sama sang di Cheikh Seydi Ahmed Tijani, Anta yow almurtaja, yaay ki ñu yaakaar. Anta yow almurtaja, yaay ki nga xam ni moom la yaakaar lii ñeel ma fil waraa ci mbindeef yi. Man yaakaaruma kenn ci góor Yàlla yi. Natt naa seen cër, xool naa li leen Yàlla defal, waaye gis naa ni kenn mënul nekk sama wéeruwaay ku dul yow Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Wa siwaaka la arjuhu tuula xayaati, ku dul yow Cheikh na Tijaani daal duma ko yaakaar sama giiru dund, yaakaaruma ku dul yow Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Wajjahtu amali ilayka wa xaasala alqa muraadi fi jamici jihaati. Mu ne wajjahtu jubale naa amali samay mébét ilayka jëme ko ci yow Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Wa xaasa jomb na ma koy jëmale ci keneen. Laa alqaa duma dajaleeg muraadi sama namm-namm, duma ko dajalee kenn fi jamii jihaat yi ci mboolem samay wàll. Fu ma jublu rek ngir bëgg Yàlla dimbali ma, ki may woo mooy Cheikh na Tijani. Te waxtu wu ma ko woowee Yàlla dimbali ma ba li may sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma koy sàkku ci borom bi subhanahu wa taala danaa ko am. Mboolem nitu Yàlla yi fii la ñuy nekkee dara, mais ku dem ci xadratul jabarut loo foor foor martaba, boo fa ñëwee sa taalibe di nga ko yekkale jox ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu yeggale ko ci Yàlla. Kon mbokk yi, nañu xam ki ñu Yàlla defal mooy kan. Buñ ko fonkoon niñ ko war a fonke tariqa bi fa tabarakallahu, ñu jox ko cër wiñ ko war a jox, jafe-jafe yi ñuy dund yépp suñu borom dinañu si musal. Ndax moom moo waxoon yonent bi ci sart, bu dee bëgg nga ma wàcc xettali jaam yi, in kuntu baaban lin najaati, bu dee namm nga ci man ma nekk buntu mucc, boobaa mën naa wàcc ngir xettali jaam yi. Yonent bi nangul ko ko, Cheikh Tijaani wàcc daal mu yonent bi jox ko tariqa bi mu tasaare ko ci mbindeef yi. Bu doon ne nag cër bi ñu war a jox tariqa bi war koo jox Cheikh Seydi Ahmad Tijani, bañ koo yamaleeg lenn lenn lenn, kon jafe-jafe yi ñuy dund ci aalamul islaami yëpp yëpp suñu borom danañu si musal ci barke góor Yàlla bu mag boobu di Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Moom la waaja wax ne lillahi ma qad niltahu bayna alwara min rifatin ya safwata saadaati xutimat bi rutbatika alwilayatu wantahat fiika siyaadatu fi kamali sifaati. Mu ne maa ngi yem te Yàlla tax ngir li nga xam ne am naa ko ci diggante mbindeef yi ci ak yëkkatiku ak sellte ak daraja. Maa ngi leen di xamal ni lépp maa ngi ko am man Seydi Ahmad Sukayrij ci tabbi gi ma tabbi ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak jàpp gi ma jàpp Cheikh na Tidiane, def ko muy sama sëriñ, def ko muy sama kilifa, def ko muy ki nga xam ne moo may tëbb ci mbooleem leer yi ak mbooleem mëdët yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Taanu laka qutbaau wal awxaasu wal abdaalu kulluhum madal awqaati. Jublu naa la yow Cheikh na Tidiane comme ni la xutbu yi jubloo, comme ni la axwaas yi jubloo, comme ni la abdaal yi jubloo, ñëpp ñu ngi lay jublu ngir sàkku ay leer ak i mbóot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xam gu ñu xam ne yow yaay buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di gërëmaat fa tabarakallahu suñu mbokk mi nga xam ne moom mooy organiser émission yi di NG, di ñaanal borom bi subhanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, di ñaanal waa Kassas TV ak waa Green ak njabootu Alaaji Ahmad Baro gi yëpp. Wa ma zalika ala bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.